Maa ngi commencé fi Babacar daanele. Babacar, ñu ngi lay sant di la gërëm ci présentation bi, di sant presse Sénégal, di sant aussi ñi ñuy déglu, di sant suñ borom. Tey maa ngi wax at population Sénégal, di wax tamit at ñi nga xam ne si ki ni ay sénégalais lañ nekk bitim réew. Réew mi dafa toll foo xam ne si ki nii comme sama wax lu néew la ci Sénégal ci politique, mais sama jëf lu bëri la ci si tolloo ci anam bu toll fii su wax jotee ak su jëf jotee. Loolu tax na réew mi fi mu toll, ñu gis coow li, xeex yi, ma ne dinaa yëkkati sumay kàddu, def la ma daan def, mooy wax. Cette fois-ci nag, bu njëkk maa ngi doon wax ak samay mag, mais tey maa ngi wax ak samay rakk, parce que bu njëkk Macky Sall moo fi nekkoon. Macky Sall, ku ko xam ku ne xam ne du politique moo ñu boole, mais suma mag la, suma xarit la. Donc tey président Diomaye moo fi nekk, dëkk bi toll fi mu toll, moo war a yëkkati sumay kàddu pour wax, surtout ci li xew ci 3 fan yi weesu, muy loo xam ne si que ni tey kenn xaaru ko woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di xëccoo, muy nag ñi nekk ci parti au pouvoir, mais aussi bu nekk ci ñi nga xam ne si que ni ñi ngi xëccoo pour day dem Assemblée nationale. Parce que soo xoolee diggante tey ki nga xam ne mooy tête de liste bu Pastef di Ousmane Sonko ak li nga xam ne si ñoo fi nekk di ñoom Barth ak ñoom Bougane, ñooñu soo leen xoolee tey même génération lañ. Donc ñun mën nañ wax que ni suñuy cadet lañ, parce que suñuy rakk lañ. Donc su dëkk tolloo fii, am ci ñoom yaakaar, am ci ñoom loo xam ne si que ni xaaruñu ci ñoom ñuy xeex, du ñuy xaar ci ñoom ñuy jiite réew mi di ko doxal, mu du coow la ñuy xaar ci ñoom wala xeex. Ñuy waxaat rek ni ne tey am nañu joxaat ñi nga xam ne mooy suñu autorités yi, nañ leen jox cër, jox leen seen gëdd, mais ñoom it nañu xam ne tey du ñu jiite te tey ñoom ñooy ñëpp seen njaboot lañ. C'est-à-dire ñi leen voteel ak ñi leen voteelul woon yëpp ak ñi ñuy xëccool sax, tey ñoom ñoo boot ñëpp, ñoo njaboote ñëpp. Donc kon tey dafay baax ñu jéem a bës seen xol, muñ lépp luñ leen def, ñu jéggale te xam ne politique mooy doxee noonu. Mais tamit moo wàññeeku aussi wax at ñi nga xam ne si ki ni tey ñoom ñoo fi nekk di xëccoo at di wax wax boo xam ne si ki ni tegginuwul ci autorité yi. Parce que Ousmane tey su nekkee tamit njiitu Pastef, tey premier ministre la, donc war na gën a toogaat defaraat wax bi, mais ñoom it war nañu xool wax bi nga xam ne si que ni la ñuy yëkkati di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Donc il faut ñu, pour respecter Sénégalais yi tamit, il faut ñu respecter suñu autorités yi, ndax ñi nekk bitim réew mën ñu respecter. Et Sénégal duñ ko mës a xam ci jàmm, te ci jàmm rek lañ ko xam. Su loolu weesoo aussi, may wax que ni tey man maa ngi nekkoon ci li nga xam ne ci wàllu politique di jàppale Macky Sall en tant que président Sénégal. Ñi ngi jëm ci ay élections, ñi ngi nekk ci ay, ñi ngi campagne, ku nekk di wut. Mais tey maa ngi wax que ni la ma waxoon fan yi ñu génn ci ginnaaw mooy que ni na président Macky Sall ñi ko jox tey def ko tête de liste. Donc ñooñu ñoo nekkoon ñi ko doon xeex, ñooñu ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war. Donc jàpp naa ne tête de liste bi ñu ko def, defuñu ko dara lu dul mbubboo ko. Loolu nag je crois que ni war na xool bu baax que ni Sénégal lan la ko Sénégal ji woon, mu retourné waat delloowaat loolu Sénégal, mooy fexe ba Sénégal bañ a am dara loo xam ne si que ni lu ñaaw la luy jóge ci moom di jëm ci Sénégal. Na jàppale ay rakkam, jàppale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, te ñoom it ñu nangu dem wut ay conseillers, wut ay relations, c'est pour juste Sénégal dem ci kanam. Ñuy wax aussi, may wax aussi que ni ñi nga xam ne ñi ngi fi nekk ak ñoom même génération, mu nekk Muy Barth, muy Bougane, muy ñaneen ak ñeneen, ñoo ñëpp na PM ak président xam ne donc ñooñu dañoo bëgg Sénégal et gënuñu ñoo bëgg Sénégal, mais nañu fexe ba jàmm dox ci suñu biir. Suñu waree dugg ci gouvernement liggéey sax, buñ ci xool li nga xam ne si ki ni mooy ay militants ak ay militantes, nañ xool ku mën a liggéey pour Sénégal dem ci kanam, ñu woo leen, boole leen ci équipe bi, liggéeyloo leen, ñoom it ñu nangoo futti seen mbubu liggéey pour intérêt Sénégal. Mais loolu moo gën tey fi ñu leen di xaar foofu la, mais xaaruñu leen ci li nga xam ne si ki ni tey ñoom ñoo fi nekk, nekk génération boo xam ne tey Diomaye du nekk ci pouvoir bi abadan. Donc dafay nekk jóge fi, keneen toog, te ñoom it ñaan nañ Yàlla xanaa suñ fi toogee ñu fay leen bor bu rafet. Donc man may wax que ni toujours nañu jéem a xool ñi nga xam ne si ki ni jëm nañu 60 ans jëm kaw, muy ku mel ni ñoom Amadou Ba, ku mel ni Macky Sall, kaneen ak kaneen at ñaneen, am na ñeneen ñu fi nekk di xëccoo. Ñooñu nañ jël retraite politique te gunge seeni rakk, parce que am nañ xam-xam bi, am nañ capacité bi, et ñoom seen rakk yi tamit nangoo dem uufu ci seen wet pour mën a jël xam-xam bi ak relation bi ñu am pour Sénégal, pour toujours intérêt Sénégal. Donc loolu mooy li nga xam ne si moom laa doon wax. Su ma jógee ci loolu, maa ngi wax que ni yaakaar naa ne Sénégalais yi ñoo voté loon Pastef ba ñu am 54 %. Loolu biñ ko defoon muy élection présidentielle. Tey ñi ngi jëm ci wàllu xëccoo li nga xam ne si que ni moom moo nekk Assemblée nationale. Et je crois que ni loolu 1-0 la woon, bii mooy deuxième mi-temps bi. Donc deuxième mi-temps bi, man commencé par man, dinaa fexe ba voteel ñi nga xam ne si que ni ñoom ñoo fi nekk tey pour ñu mën a doxal seen li nga xam ne seen premier mandat, muy liñ leen dénk di 5 ans. Te soo xoolee ci 5 ans yi, donc 8 mois yi dem na, 59 mois, 52 mois moo leen fi dese. Donc nañ leen jàppale, voteel leen, et Sénégalais yi delloo leen seen beneen deuxième mi-temps bi pour ñu mën a am deux. C'est parce que ñi fiy nekk di xëccoo at lu ñu mën di xëccoo aussi, nañ leen jox sens boobu ñu mën a dem am majorité Assemblée nationale. Su ko defee ñu xool lan lañ mën at lu ñu mënul. Moo gën tamit ñu nekk fii, parce que li ma gis nii, suñu demee ci li nga xam ne si que ni mooy ñu jox ñeneen, donc day indi coow ci dëkk bi rek, te coow baaxul, coow la ñuy xaar ci ñoom. Donc 52 mois yomb na muñ, nañ leen ko muñ, ñu xool ba xam lan la ñuy def te ñu gunge leen ci liggéey bi ñuy def. Donc ñun engagé wu nañ pour gunge leen ci li nga xam ne si que ni mooy élection yi, pour ñu voter leen, ñu mën a am 70 % ci élection yi ñu jëm. Donc di sant, di gërëm ñi nga xam ne si que ni ñi ngi fi teew tey tamit, di jéggalu képp koo xam ne si que ni sénégalais nga di ma déglu. Wax bi ma wax, même su dee déranger na la wala neexu la, mooy Sénégal mooy toll foo xam ne si que ni ñi war a wax du ñoo war a wax, te ñu moytu lépp loo xam ne si que ni coow la. Donc lépp luy question tamit, pare naa pour répondre.
Kon bu ñu la déggee, da nga bokk ci Sénégalais yi jàpp ni ci 8 weer kenn mënu ci xayma nguur gi doo ko toog.
Waaw, parce que du ñuy wax 8 weer, mais 8 weer moom mooy ci temps bi, mais du 8 weer yoo xam ne duñu nekk ci liggéey, parce que du ñoo jël tas Assemblée nationale. Et moi je crois que ni su doon du ñoo jël rek am 54 %, député yi ne leen: "Ah, ñun kat, comme Sénégalais yi jox nañ leen 54 %, dañuy démissionner", parce que député yi waruñu woon a xaar sax ñuy dem élection. Dañu waroon ne: "Ah, Sénégalais yi kat tànn nañ 54 %, ñu jox leen." Su boobaa daañ mën a wax que ni ñoom kon commencé nañ liggéey kon, parce que su boobaa budget yi dina jàll, ñi li ñu bëgg a def daañ ko def. Mais fi mu toll, soo jàppee que ni 8 mois yëpp ñu ngi nekk ci organisation, naka la ñuy def pour def nomination yi. Nomination yi sax pareegul, mais aussi ñi ngi dem ci ay élection pour jéem a xool ba xam naka la ñuy def pour projet bi nga xam ne si que ni ñoom am nañ ko pour Sénégal, ñu mën ko organiser, mën ko def.
Alors, lan moo waral changement de choix bi?
Changement de choix bi, sa question leerul.
Lan mooy seen motivation?
Man wala?
Waaw, yow.
Oui, changement.
Ci Macky Sall foofu nga nekkoon, yaa ko wax léegi, instant nga porté ce choix ci li nga xamante ne moom mooy coalition Pastef.
Waaw, donc dem Macky Sall politikatul, Macky Sall ñëwatul Sénégal, Macky Sall nekkatul président Sénégal, Macky Sall xëccootul. Donc Sénégal la nekkoon, nekkatul Sénégal. Sénégal la doon jàppale, nekkatul ci Sénégal. Et Sénégal, Macky Sall gënuma ko bëgg, Ousmane Sonko gënuma ko bëgg. Donc man nekkuma pour Macky Sall wala pour keneen, dama nekk pour Sénégal.
Lan moo leen motiver ba ngeen porter seen choix ci Pastef, gouvernement bi nekk?
Mais parce que ñoom la fi Yàlla teg, point. C'est-à-dire Yàlla dafa dagg ci mbubbam jox leen ñu sol. Donc il faut ñu nangu li suñu borom def, ñu ànd ci ak ñoom.
Ñu bëri dañ leen di woowe, yéen ñi jógee ci APR wala ci nguur gi nga xam ni moo weesu dem ci nguur gu yees gi, dañ leen di tuddee ay transhumants. Ndax yéen, comme nañ ko daan tuddee ci jamono Macky Sall, ku jógee feneen da ci Macky Sall ñu ne transhumant nga, yéen tamit tey naka ngeen woowee seen bopp?
Man nag Yàlla dimbali na ma, bokkuma ci politiciens yooyu, parce que man xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci presse sax, bala ngeen maa gis mooy que ni campagne ba campagne yéen may gis, te campagne bu ngeen ma gis, président bi moo may woo ne ma demal nga jàppale ñu ci, parce que peut-être am nañ ci man yaakaar boo xam ne si que ni su ma ci waxee, parce que am naa lu mu gàtt gàtt benn nit, am naa ko mel ni Babacar, am naa keneen ak keneen. Donc koo xam ne peut-être su ma leen waxee ñu jàppale leen, ñu jàppale leen ci li nga xam ne si que ni su ma ko gisee mooy njariñu Sénégal.
D'accord, merci.
Bon, léegi mënuñu ñëw fii te duñu wax li nga xam te ni mooy FMI, ndogal bi mu jël ci wàllu injecté woon xaalis ci Sénégal, mu suspendre ko ba juin 2025. Ngay homme d'affaires di représenté OICE. Tey jii ñu ngi laaj sax li nga xam te ne jotoon nañu ko dugal ni xëy na est-ce que duñ ko nangu. En tant que homme d'affaires, est-ce que loolu day am impact ci économie bu Sénégal, wala naka la ñuy def rek ba mën a convaincre waa FMI ñu mën a injecté waat xaalis ci réew?
FMI dafa nekk ci politique am, donc c'est normal mu def noonu. État bu bees su ñëwee, donc tubaab yi soo xoolee que ni li ñuy njëkk a def mooy que ni du ñuy nappante rek fi mu toll nii. Donc FMI ay si rôle am la nekk di ko def. Donc je crois que ni état Sénégal dina jël ay motukaayam pour loolu.
Merci.
Alors, ban réponse ngay jox ci ki nga xamante ne ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko? Moom moo waxoon parti au pouvoir kenn du ko jox réew, kenn du ko jox du moins assemblée. Tey mu ñëw def li nga xamante ne moom mooy le contraire, nekkul wax waxeet.
Non, man damay jàpp que ni xam nga état du caaxaan. État soo ci duggagul, yoragoo ko, mënagoo xam lan mooy état. Mais soo ci duggee ba yor ko, day am yoo xam ne si que ni réalité bi loolu ngay def. Jigéen bu ëmbagul mënagul xam lan mooy ëmb. Jigéen bu wasin mooy xam lan mooy wasin.
C'est bon, ok.
Aywa.